Salli yàlla na nga dolli tedd nga, wasalli man te nga dolli wóolu xalaaman ci ki nga xamee ne xadd ajaaba wuyu na bi balaa ci balaa axa kay. Yow ma alastu ci bisub alastu ndax diit man bi rabbikum may seen boroom awalan ci ak njëlbeen qabla zawit takallumi ci njëkk woroom wax ga, maanaam ci njëkk tontuk woroom tontu ga. Sunu boroom sang bii nga xam ne ba nga ne alastu bi rabbikum ndax duma seen boroom, moo njëkk ne axakay yaay sunu boroom, keneen door koo wax. Maa ngi lay ñaan nga di ko saxoo dolli teraanga ak jàmm. Dañu ne sunu boroom dafa dajale woon ruu yépp yépp njëkk mu leen di tàmbalee dugal ci jëmm yi, waxante ñoom ne leen ndax du maay seen boroom. Nee nañu ruu yépp booba maase woon nañ ci ne axakay yaay sunu boroom, waaye nag daa am ñu wax loolu ci seen coobare, loola seen xol sedd ca, am ñu ko wax nag ci barab ba laaj loola rek, ñu ne axakay yaay sunu boroom, waaye loola neexu leen. Ñooñee nga xam ne nag ñoo ne woon waaw ci seen coobare, seen xol sedd ca, ba ñëwee fii ci àdduna ñoo gëm te wéy ci gëm ga, wéy ci waaw jooje yaay sunu boroom. Ña ko waxoon nag ci barab ba laaj loola waaye seen xol seddu ca woon, bi ñëwee fii ci àdduna ñoo weddi. Ñu ne nag bi Yàlla ne ndax duma seen boroom, yonent bi ci boppam moo njëkk ne axakay yaay sunu boroom, yonante yi ca des topp ca, wàll yi ak ñu baax ñi topp ca, ñeneen ñi gëm nag topp ca. Mu ne ko nag yonante boobu nga xam ne moo njëkkoon ne axakay yaay sunu boroom, maa ngi ñaan nga di ko saxoo dolli teraanga, di ko saxoo dolli jàmm ak wóolu faw faw. Salli yàlla na nga dool tedd nga xalaa xayri rasulin ci ngën ji ab yonante, yaa man yow mi nga xamee ne yax boo dana mayee bi ci moom bi soolin ci pajub aajo fil aali ci biir ñoñ ña wa sax bi ak saxaaba ya al xudooli ña di way maandu, wala te taqabbal te yàlla na nga doole nangu xalami sama xalima, maanaam mbindum sama xalima. Sunu boroom yow mi nga xam na ngaa fonk fonk yonante bi ba ku la ñaan ci darajaam nga may ko pajub aajo, nga def ko it mu gën ci mbooleem yonante gën ñëpp rek. Maa ngi lay ñaan nga saxoo ko dolli teraanga ak jàmm, te mayit nga dolli ma nangul sama liggéey bii may def ci sama xalima yi, mooy li may bind muy jëm si ci yow ak di ko bind muy jëm ci moom, muy sama liggéey dolli ma ko nangul. Xam naa ni sax yaa ngi koy nangu, waaye na nangu ga dolli ko dolli ko jëm kanam. Xab yàlla na nga may lii ñeel ma kaw na xalam yi nekkuk sama xalima gi bushaaratal muqaddami di mbégum ka ñu jiital. Waktubu te yàlla na nga dollee binde bi ci moom taqaddumi sama jiitu bila adan ci lu dul lor aw alamin wala aw metit. Sunu boroom maa ngi lay dollee ñaan nga def sama xalima muy mbégum yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sunu boroom daal maa ngi lay ñaan sama mbindum xalima sax rek di doon mbégum yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te ci darajaam nga may ma mu def ma may jëwriñam ju jiitu ñëpp ñëpp, ci lu dul nag daray lor mbaa daray metit. Loolu mu ne nag Yàlla dolli maa may sama xalima doon mbégtem yonante bi. Boo jàngee nett li bee sëriñ Alaaji Mbàkke andi ca an Nahjul Qawiim te sëriñ Demba Kebe dana ko Yàlla dolli ngërëm ak leer nettali ko, nga xam ne kon ñaanam googu Lu ko Yàlla maye may la. Man ngaa xool ci xëtu juróom ñaareel, mu ne Sëriñ Demba Kebe nee na Sëriñ Tuuba xaada lahullaahu maxtaara la nee na li tax ma bàyyee bind saafara mooy saa su ma jëlee sama xalima di ko bind, yonante bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam day muuñ yaakaar ne ci moom laa jëme samay mbind ngir miin jëm ko miin ci man. Manit duma man lu dul bàyyi la ma doon bëgg a bind far ko jëmale ci moom. Salli Yàlla na nga dool tedd nga xalaa xayri nabiyin ci ngën ji ab yonante, xaada bopp womat na alwara mbindeef ya bil adabi ci teggiin. Yaa man yow mi nga xamee ne kafaanii fegal na ma wada bii sama ñaawuk mbir, alwadab muy suul xaal, bi jaahihi ci darajaam, wasallim teel nanga ko dolli wóolu mucc ak jàmm. Yow sama boroom, yow mi dox sama digganteeg lépp luy tee sama mbir a baax, te it ci daraja yonent bi kat nga ma ko defale, xam naa ne maa ngi lay ñaan nga saxoo dolli teraanga ak jàmm yonante bii nga xam ne moo gën ci yonante yi, te nga mayoon ko muy wommat sa jaam ñi jëme ci yow, te kenn ku ne mu lay wommate nay tax nga daal di gaaw a maneeg sa boroom. Huwa moom allazi mooy ka nga xamee ne faaqa kawe na siwaahu kudul moom minal baraaya ci mbindeef yi bi hudaahu ci jubam ga, xataa badaa ba feeñ kat bu sumaahu bindu turam wa fii arshika ci sa aras gi almuhazzami gade gu ñu màggal, wa fil jinaani ak ca àjjana ya, wa suquufi ak ci téeg ya muy plafond ya, wa fil wujoohi ak ca kanam ya, wal kohoofi ak xunti ya, wa xalaxa te mu rekki te mu dindi sànni kulla sanamin wépp xiram bi rimaahi ca xeej ya, wa siyoofi ak jaasi ya. Mu ne yonante bi may wax moo féete kaw ñépp ci jub ak jubal, ndax Yàllaa ko indi ngir rekk muy wan nit ñi fa ñuy aw, kon moo féete kaw ñépp ci jub ak jubal. Yàlla fonk ko lool ba nga xamee ne fu ne ca àjjana dañ fa bind aw turam, foo xool rek ci àjjana gis ñu bind fa turam. Yàlla it may ko mu ànd ak ay saxaabaam ñu jihaad ci yoonu Yàlla, yor seeni jaasi ak seeni xeej ba daaneel xiram, yëkkati lislaam daaneel lépp luy xiram. Qaada wommat na alhudaata way jub ña tey jubal li naimi jëme ci xéewal ga, bi xayri zikrihi ci ngën ji alquraanam ji alxakimi ji aji bari xikam, bi rabbihi ci kàttanu boroomam albaaqi kadi aji des alqadiimi kadi aji jiitu. Subhaana man tudd naa sellu buur bi nga xamee ne lam yanam nelawut, maanaam nelaw bokkul ci ay mbiram. Ne yonante bi la Yàlla baaxe wàccee ci moom alquran, kàttanal ko dooleel ko ba ñi bëgg a baax bëgg a jub yonante bi dal leen di wommat jëme leen ci ngërëmul Yàlla ak àjjana. Loolu Yàllaa ko ko defal. Salli Yàlla na nga dolli tedd nga, wasallim te Yàlla na nga dolli wóolu sarmadan faw alal lazi ca ka nga xamee ne xaddu turida dàqeef na bi laylatin ci ak guddi, xadd wulida gok jureef na ko fiihaa ca moom, mu di mul ma sami Way saxal bàkkaar. Maa ngi ñaan yow sunu boroom nga dolli teraanga ak jàmm sang bi nga xam ne guddi gam feeñ rekk ci àdduna ca nga daldi dàqe, ca nga daldi toroxale mboolem ñu bon ña nga xamee ne dañoo saxoon ci ak mbon, sax ci bàkkaar rekk. Ki nga xam ne daal guddi ga nga ko feeñale ci àdduna ci nga daldi toroxale ñu bon ña. Maa ngi lay ñaan nga sax rekk di ko dolli teraanga ak jàmm. Laylatu mawlidin nabii, guddik juddug yonante. Laylatu mahwir riya bi moo di guddik far sikki sàkka xeeti jiixi jaaxa yi. Laylatu mahwi taabi ba tey mooy guddik far coono. Wa tuhri diit ta at sumi ak laabuk boroomuk bàkkaaru. Bihaa nekk na ci guddi googu an najaatu mucc wal falaaxu ak texe, maxa suróori ànd ak mbégte, wan najaaxu ak pajug aajo. Bihaa nekk na ca moom arrabaaxu tono, wasalaaxu ak yiw baaxu mbir, maxan difaa ay niqamin ànd ak jiñub ay xeeti mbugal. Mu ne guddi gi yonante bi juddoo feeñ ci àdduna, na mu doone guddig ay ak na mu doone guddig gaaf ca ña nga xam ne baaxuñu te naruñoo baax mukk mukk, na mu doone ci ñoom guddig ay ak guddig gaaf ak toroxte, noona la doone guddig teggi coona, di guddig teggi jiixi jaaxa, di guddig set ci ay bàkkaar, di guddig mucc, di guddig texe, di guddig mbégte, di guddig pajug aajo, di guddig ngañaay, di guddig defaru ci mboolem ñi bëggoon a baax te xamuñu fu ñuy aw ba baax, ak sax mboolem ñi gëlëmoon te Yàlla nar ci ñoom texe ak mujj gu rafet. Xawat làq na moom guddi googu xawaariqa way xotti baax, badat yooyu feeñ nañu, tabatat yooyu sax nañu, anir ruwaati jële ca way nettali ya, kamitli naarin mel ni aw sawara ëpp fi at wow fayeef na ko, fay nañu ko maanaam. Maxam mihaa i daqamin ànd ak faruk naqar ak tiis. Ba nu njëkkee firi téere bi daqam jooju noonu lañ ko firee woon. Mel na ne it ñi jot a firi téere bi loolu lañ ko firee, waaye day def nag boo dee xool ci seetukaay yi moom ak daqam ci seetukaay yi duñu ko firee njàqare, duñu ko firee tiis, ñoom dañuy indi at daq mu nga xam ne xaaf gi day maas maas ak néeg, ñu firee ko alxammu minad dayni wa xayri, ko amu naqar amu tiis te mën naa am bor waral ko, mën naa am leneen waral ko lu bokkut ak bor. Bu ñu ko firee nag teggi njàqare teggi tiis te delloo ko ci ya nga xam ne xeeti ngëneel la yu feeñ jëm ci ñu baax ñi ci yooyu jamono, loolu mën naa nekk. Waaye li mu sës rëkk-rëkk muy kamisli naarin ottu fi at, moom da cee tàmbalee wax xeeti naqar yeeg tiis yeeg gaaf yi nga xam ne moom la Yàlla jëmale woon ci ñu bon ña nekkoon ca yooya jamono. Noo ngi doon Seetaat nag ci seetukaay yi, waaye ba léegi lanu gisoon rek lanu wéy di ko gis. Guddi googu mu feeñee
رب
lool. Ay